Bëgg voiture, maanaam oto, yaakaar naa kenn bañu ko ak Amadou Camara ca Canada. Oto wala marque oto bi ma bëgg gisuma ko, daal dina fiy jeex. Marque bu dul marque jinne, boo demee fekk ko fa. Moo xam nga bëgg Ford, Range Rover, Toyota RAV4, Chevrolet ak yeneen ak yeneen. Oto yu taaru lool te mucc ayib, rax si dolli nag si njëg bu xéewalee ba jaaxal ma. Waaw, yow mi ci bëgg da ngay woo Amadou Camara si numéro boobu ngay gis ci bar bi di +1 514 464 525 3. Bu la neexee sax woo ko ci WhatsApp, commandé oto boo mënti bëgg si njëg bu xéewalee loola. Amadou Camara am na ndawam fii si Sénégal. Yow daal woo ko rek, wax ko oto ba nga bëgg, lépp lu siy leeral dina la ko si wax. Yii njëg daal ma gis ci Amadou Camara ca Canada, ku amul oto bu taaru loola yow la neex. Te nag foo gaare ñu xoolaat sa oto daal di lay naw. Yile oto yu taaru daal fii rek nga ko mën a amee, du feneen. Kon dawal woote si numéro bi ma la jox, def sa commande, wala sax bu la neexee nga commandé sa soxna. Dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu am tey ci mbas mi: 218 doomi aadama ñoo dolleeku ci lim gi ko fi jot am, 152 wër nañu, am na 10 yi ci ñàkkaat seen bakkan. Mbay Peex daal dina addu si vaccin Covid 19 bi, gannaaw ba ko ñenn woowee woon di ko koy laajte ndax moom moomee pare na ngir ñàkku am déet. Mbay Peex la mu xamle ci vaccin ya ak la mu ca wax yëpp, ci bu ñuy yaatal la ñu leen koy jottali. Danañu wax ci mbirum Serigne Abdoul Aziz Sy Jamil mi nga xamante ne nii doomam bu góor moo ko faat. Doomam bu góor boobee nag ñu teg loxo, leen la ay jegeñaaleem xamle ci moom ak fan la mbir mi toll yëpp rek dinañ leen ko gën a faram fàccee la. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daal dinay àddu ci mbirum policier bu ñu futti ngir la mu ko sukkaloon jébbalul, bàyyi woon ay service am, maanaam poste ba mu occupé woon, dem rek di ko ziar ba tax tey ñu génnee ko ci rangu police gi. Cheikh Ahmadou Kara nag àdduna ci ab audio bu mu fësal. Lu doy waar la ñu nemmeeku ca Kolda, ca village bu Sare Ngagne, ka fa doon woote yónnent di Baba Malaba Mbacké Ruuxu la ñu dal di teg loxo ngir pédophilie ak détournement de mineur. Ña nga xamante ne ni nag ñoo nekk ca village ba daal dinañuy am courage wax jëf yu ñaaw ya nga xamante ne kooku doon woote yónnent daga fa doon faral di def yëpp rek. Si bu ñuy yaatal la ñu leen koy gën a faram fàcce la. Aïssatou Seydi daal dinay adduwaat si kër gi koy wuutaleek Mamadou Diop Iseg, gannaaw xuloo ga fa am ca kër ga ba mu fa demee woon, ñu daal di weccante ay kaddu yu ñagas ba xeex juddu fa. Aïssatou Seydi nag am na la mu xamle lépp ci boobulee kër, indi ci ay leeral, rawatina mafia bi nga xamante ne nii nee na Mamadou Diop moo leen jël di leen di fay ngir ñu koy topp. Danañu wax ci mbirum Halima Gadji, ñu gën koo xam si turu Mariam Diallo ci Maîtresse d'un homme marié. Moom nag daal dinay addu guléet ci vie amoureuse am, rawatina déception bu mu si njëkk am bu si gën a rëy. Danañu wax ba tey ci biir xibaar yi ci li nga xamante ne ni mooy mbirum étudiant en médecine bi nga xamante ne moo amee aplasie médullaire di Sadio Ousmane, bi nga xamante ne ay naataangam ñu ngi ko doon kettal ngir mun ko évacuer biti réew. Xibaar bu neex nag daal dinay tàbbi ci étudiant boobee di Sadio Ousmane Diédhiou. Mbirum Diary Sow tamit dinañu si àddu, waajuram bu jigéen ak rakkam bi nga xamante ne nii mineur la gullee te ñuy àddu ci mbir mi. Loolee yëpp bu yembe ñu daal di si toftal tàggat yaram. Li moo ciy gën a fës bu ngeen taaxirloo gannaaw bàkk bi ñu daal di yaatal. Mu ngoog, nuyu nañ leen di leen dalal jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree comme ni ñu ko tàmm di defee. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu gàlloo wàllum wér gu yaram wi, tey 2286 doomi aadama la ñu testé, 218 ñoo ca positif, 69 yi dañu leen wàll, 149 yi di ay cas communautaire, 152 faj nañ leen ba ñu wër, 34 sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na 10 yu ñàkkaat seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganisee ba jamono ji may waxee ak yéen, 20,000 doomi aadama ak ñaar ak 396 ñoo ko jot a amee. Si ñoom ñooñee 10,008 ak 908 war nañ si, 506 doomi aadama ak ñoo si jot a ñàkk seen bakkan. Jamono ji may waxee ak yéen, 2,981 ñoo amee coronavirus bi fii si Sénégal, ñu leen si traité. Benn élève bu nekk ca établissement Notre-Dame la ñu testé Positif ci coronavirus bi, rax ci dolli am na yeneen ñaar yu ñu njort ni ñu ngeek virus bi. Situation bi ni mel nag jaaxal ña nga xamante ne ni ñoo nekk ca établissement ba, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di parents yi. Ama junju leen ko ci ndorteel li, Mbaye Peex daal dinay addu ci vaccin wu Covid 19 bi. Moom nag nee na pare na ngir ñàkku, ndax ñàkk moo fi jëlee ngas njàmbetaan ak rek xure, te géej nañoo dégg yooyu lee feebar. Ba loolu weesoo, Mbaye Peex ne nangu na ñu jëkkee leen ci li nga xamante ne ni mooy ñàkk wi, ndax géwél du daw du arrière, te luy lor nit ñi yaakaar ne ni Macky Sall du seetaan ñu ko fi indi, ndax bu fi jëleewee nit ñi, ana ñan ñoo koy fal? Si lu ñu ne nag na njiitu réew mi njëkk a ñàkku ba mu def benn semaine ba noppi. Mbaye Peex la mu ca xamle moo di ba mbas mi amee daal, moom Macky Sall moo ñu jàngal nu ñuy raxasoo, ba tax na bu ñàkk wi ñëwee it nañu ko njëkkee si ñi si 4-4 yi. Mbacke yu fay daal dinay woote démb ci alxames gi ab janook taskatu xabaar yi, xam leen diggalu ba xalif bi si jumaa yi, mesures sanitaires yi ak vaccin bi. Moom nag nee na xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké joxe na ay ndigal ni nañuy takk masque yi tey sàmm ko mesure barrières yi suñu kéemtulaay kattan ci Masalikul Jinaan ak région bu Dakar yëpp, rawatina réew mi yëpp, comme na mu ko diglee ca Touba. Ci noonu Mbacke yu fay ne kuy ñëw di julli si na nga takk sa masque, di raxas say loxo, te tamit bu ngeen duggee ci biir jumaa ji na ngeen bàyyi espace ci digganteeg sa morom, ngir Yàlla musal ñu ci ñaareelu vague Covid 19 bi laata lu état programmé di vaccination yeeg li ni mel. Ci noonee mu ne biir enceinte bi sax kenn du fa dugg te takk ko masque, te ñu yor organisation bi it dinañu def seen kéem kattan ba nit ñi di am espace 1 mètre laata muy naan ci ndigal rek la ñuy tënku, te ku ci tënku ku ne jàpp na ni di nga ci mucc. Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, daal dinay am lu mu diglewaat moom it ci coronavirus bi gannaaw ba mu si defaatee déclaration. Xalif bi nag nee na pandémie bi Yàlla ko fi wàccee, ba tax muy woo ñëpp ngir ñu amal ay ñaan, tuub, génne sarax. Ba loolu weesoo la woo tamit sénégalais yi ngir ñu jëfee lu autorité sanitaire yi digle. Si noonee mu ne képp kuy borom kër ak képp ku ko mën na saraxe kilo ceeb, kilo suukar ak litre diwlin. Bu ñu ca noppee ñu jàpp julli ñaari rakka, def 111 astafirullah, def 111 salaatul ala nabi, def 111 yaa kaafi, def 903 Yàlla tiifu, def benn surat al ixlaas, def benn surat al falak, def benn surat al naasi, salaatul alal nabi tamit ñu def si benn. Su weesoo loolu nee na ñu xaar daanaka benn waxtu laata ñuy guux ndox bu ñu ko yittewoo. Ba muy wax nag ci borom ñaari tur yi si réew yu bëri si àdduna bi, rawatina Afrique, Serigne Babacar Sy Mansour daal di ne dànkaafu parlementaire sénégalais yi, ne leen rek yéen député yi, xam leen ni bépp projet de loi bu ngeen voté di ngeen ko layoo ak Yàlla suñu borom. Ma wax ci meurtre Serigne Abdoul Aziz Sy Djamil bi ñu teg ko loxo ba noppi placé ko en garde à vue depuis talaata ngir lu mu faat waajuram bu góor boobee MC, ay atam toll si 28. Tey ci àjjuma ji 15 ci weeru janvier la ñu ko war a déféré parquet bu Dakar. Lu ñeel nag lu yenn si ay jege ñaaleem xamle ne xel mi dafa des, te sax interné woon nañu ko hôpital Fann. Ay élément wu commissaire Sankhare dañuy xaarandi document yuy firndeel yooyu lee kàddu ñu xamle. Ñu teg ko loxo ca quartier Dakar waa bii di Baobab ba mu defee jëf ju ñaaw ji ba si ëllëg sa. MC daal dinay xamle ni famille bi considéré wuñ ko te ay kàddoom dañu koy sofantal. Ci waxtu bu ñuy xaarandi nag lu si toppandi, certificat genre de mort bi dafa firndeel ni góom yi mu am ci thorax bi sabab hémorragie bu rëy par arme blanche moo faat Serigne Abdoul Aziz Sy Djamil. Leneen, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daal dinay àddu ci mbirum policier bi nga xamante ne moo bàyyi woon postam dem ziyaare ji ko ba tax ñu futti ko, di kii di Pape Boubou Diallo mi nga xamante ne ni sa léegi millionnaire la, gannaaw ba ñu ko sotowee daal di koy dimbalee. Serigne Modou Kara nag nee na tàmbalee ci Yàlla day war ab jullit saa su ne su bëggee wax wala jëf di bisimilah. Ba loolu weesoo, Kara ne julli na si yonent bi ak ay ñoñam, di jaajëfal bu baax Ahmadou Bamba. Ba mu ca noppee la ne nag ñoo signé woon ca atum 1995 ci kanamu Serigne Saliou pacte doon ay soldaaru Bamba, ba tax na nañu ko ñeme te doon ay gor. Ba tey Kara ne ñu fi jaar yëpp nag ak ñu ñuy wax yëpp dara du si dara, luy dara mooy fas yéene doon soldaaru Serigne Touba par la non violence, loolu rek kay dara. Si noonee mu ne mënoo ni da ngay toppandoo jàmbaari yonent ca Badar te ñoom ñoo ñu doon dagg.
Seeni ay bopp te nag loolee yëpp defuñ la ko yow, defuñ lu dul di la bunduxatal. Kon kookee sant rek moo la war. Boo yemee nag nee na si bunduxatal da nga war a sant laata muy naan nañu leen a jaayante, ndax loo gis mu ñëw dafay jàll, bu yendoo it du fanaan. Te ku ñu jàpp wa ilaa rek ñu jël la daal di lay raje te nga yaakaar Xaadimu Rasul, cant gu rëy la war a doon. Te moom Kara daf leen a ñee si seen daraja yu kawe yile laata muy naan ku xamoon yéene ñan sàkku si yéen ay daraja. Yàlla nag ku tedd ki nee na def bu ëllëgee yomal xiyam mu jéggal ñu leen di bundu xatal, ndax ku xamul foog mu juum. Mu xamle ko moom Serigne Modou Kara. Ba tey ci mbirum policier bu ñu radié Pape Boubou Diop, moom nag Bougane Gueye Dany daal dina koy recruter ci groupe am boobee di Boy Corporation SA. Su ko defee taalibe Serigne Modou Kara bi dina bëgg di xëy ca wetu Bougane Gueye Dany ci siège am bu nekk kër góor gi. Rax si dolli dina jot même payoor bi mu doon jot ba mu nekk ci police bi. Laata loolu may nañu ko moom Pape Boubou Diallo ñaari terrain nuy, benn bi Touba, beneen bi Daaru Muxti. Ba noppi murid yi def numéro Facebook ngir ñu dimbale ko ak opération de collecte de fonds bi nga xamante ne ni lancé nañ ko ñu jot ko see dajaleel ni ki démb lu tolloog 10 million si suñuy koppar. Lu waral nag ñu génnee Pape Boubou si rangu police gi mooy dafa abandonné woon postam dem ziyaare ji Serigne Modou Kara ca palais Djily Mbaye. Waaye nag ex policier bi amul lenn la mu cay rëccu te nee na sëriñam moo ko gënal police. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci étudiant médecine bu amee aplasie médullaire di Sadio Ousmane Diédhiou. Jéego yu ñu si doon dox yëpp nag daal dina yemb. Njiitu réew mi nangu na rek jël en charge frais yëpp si traitement bi ak évacuation bi yëpp, lépp lépp di 120 million si suñuy koppar. Bu ñu sukkandikoo ci patron COUD Maguette Sène, mu ne sax Sadio Ousmane Diédhiou dinañu ko évacuer soo moytuwul ni ki tey ci àjjuma ji. Rax si dolli camarade yi jotoon nañu ko dajaleel 92 million si suñuy koppar. COUD joxe woon ci 10 million. Sadio Ousmane nag dootul fajoo sax nee na ca hôpital parisien bu ñu ko bëggoon a yóbbu, nga xamante ne ni ñu ngi leen doon facturé 288 million. Gannaaw ba ñu amaatee beneen offre bu gën a rek moins cher si benn compatriote médecin bu nekk Bordeaux di cardiologue Cheikh Béthio bi di rek Khadim Ngom, mi nga xamante ne ni nee na bi mu déggee mbir mi daane mënu see croiser les bras en tant que citoyen sénégalais, ba tax mu def offre bu meilleur. Ñu wax ci réeru Jaari Sow bi, waajuram bu jigéen ak rakkam bu jigéen daal dinañuy àddu guléet ci mbir mi ca seen kër foofee ca Malicounda. Waajuru Jaari nag nee na gisul lu gën a métti lii, boole kook ay joy yu métti lool. Tey naan méttit lay sentir, méttit lay dund. Tey xam na ni Jaari prévoir woon na ñëwaat Sénégal bu jëlaatee vacances. Si noonee mu ne Jaari amul woon lenn lu ko nakkari luy expliquer disparition wam bi, te dara ñorul ko lu dul jàng, réussir, dimbale boppam ak famille am. Laata muy naan Jaari fu mu mën a nekk ñoo ngi ñaan mu feeñ, ndax rek ñoom ñooñee lekkatuñu, naanatuñ, te it nelewatuñu te sonn nañu ci xaar bi. Rakku Jaari bu jigéen nag nga xamante ne ni sax mineur la, nee na Jaari manqué na ko lool te da ko bëgg, te lu mu bëgg mooy gis magam joojee di Jaari Sow ci wetam. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Damay jubali ca Kolda, ku fa doon woote yónnent di Baba Malab Mbàkke Ruuxu ca village bu Sare Ngagne, gendarmerie daal dina koy teg loxo ngir pédophilie démb ci alxames gi 14 ci weeru janvier atum 2021. Waaye itam dañu ko tuumal détournement de mineur, te lu si gën a graaw moo di xale bu jigéen boobee nga xamante ne sax du soxnaam, waaye Baba Malab daa dëkkoon ak moom comme ku dëkk ak soxnaam. Takk der yi nag dañoo def démb délégation bu am solo lool, daal di déplacé wu ngir jëli ko këram. Te nee nañu tamit li ni mel dañu koy faral di nemmeeku ca seen village boobee. Fi mu ne nii nag Baba Malab mi ngi ca brigade gendarmerie bu Kolda ngir tontu si lu ñu koy tuumal. Ci fàttali, village boobee diine boppam la am, ay coutume boppam ak tarixa boppam. Ba tey ci village boobee lay deseek yéen, ñu sonn lool boole ko tiitaange askan wa fay yeewoo foofee ca Sare Ngagne nekk ca Kolda. Mujj nañoo jël seen courage ngir dénoncer yu ñaaw yu faux prophète boobee doon def. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, lu si gën a doy waar moo di wàllum xale bu jigéen boobee ñu ko jàppee dëkk village voisin bu ñuy wax Sare Daouda, bu ñu jël par force te neexul ay waajuram. Xale bi nga xamante ne nii nee nañ dañu ko rek jël fokkarti ko si loxo yi waajuram yi nga xamante ne nii neexul leen, ndax ñu ngi doon craindre ñoom it faux prophète Boobee xale bu jigéen bi nag, pa bu màgget moo ko jur, très affaibli, nga xamante ne nii nëbbul sax nakkaram si lu ñu ko tàggaleek doomam bu jigéen boobee par force. Ñu mer lool si li ni mel. Villageois yi nag daal dinañuy dénoncer kooke doon wootee prophète. Kenn ku fa dëkk neen sax ngir amal fa seen diine boobee, juróom benn bakkan rot nañu fa. Si noonu ni mu ne waajur bu góoru kookee di woote te yónnent daa bëggoon a sacrifier benn doomu aadama ci benn tabaski, waaye ci foofee la ko ku mu bëggoon a sacrifier faatee. Te village bi dañu ko xam ci histoire controversée yile depuis lu ëpp 20 at, di village bu dangereux te ñëpp a ragal Mbàkke ruuxu. Si noonee nag ñu ne lu ñu ko teg nii tey loxo mën na faa jëlee seen secte boobee, indi jàmm ci seen gox boobee di village bu Sare Ngagne, nekk ci commune bu Mburuko, département bu Médina Yoro Foulah. Leneen, Aïssatou Seydi daal dinay àdduwaat ci kër googee di ko wutaleeg Mamadou Diop Iseg. Moom nag nee na dafa sonn ci mafia bu ko topp. Mamadou Diop jiite leen di leen di fay ngir ñu koy suivre, la mu def ñu filmer ko dugal ci internet bi. Ba loolu weesoo la xam na ne titre foncier wu kër googee moo ko moom, moom moo ko jënd, tabax ko, meublé ko depuis atum 2018, wuute ko lu ñuy wax. Moom sax nee na ba mu amee master 2 en ressources humaines daa waroon a dem ca Allemagne wëyandi njàngam, waaye daa bàyyi lépp ngir dimbale borom këram gi. Aïssatou Seydi daal dinay waat ni moom moomee moom kër googee nekk Sacré-Cœur 3 mu jëndee 150 millions ci suñuy koppar, laata muy naan moo jënd tamit ca atub 2012 immeuble campus 3 220 millions, maanaam 220 millions ngir compte borom këram. Ci noonee mu ne Diop nag mën na koo topp ngir xaalis bu mu ko may, laata muy naan da koo bett nag ba mu ko yóbboo ci yoon ngir fokkarti ci ay loxoom kër gi mu moomal boppam. Si noonee mu ne moom Aïssatou Seydi lu ko gënaloon mooy tey mu suul ka nga xamante ne nii mooy Diop, wala Diop daal di koy suul, waaye nag kii di Mamadou Diop daa jël décision ngir dénigrer ko. Waaye moom su amoon ku bëgg a attaquer Diop dana jaar ci néewam moom Aïssatou Seydi laata mu koy laal, ndax da ko joxoon léppam. Yàlla nag benn doom bu jigéen la leen dénk. Ma junj leen ko ci ndorteel li, Halima Gadji, ñu gën koo xam ci turu Mariam Dial ci Maîtresse d'un homme marié, daal dinay addu guléet ci vie amoureuse am, rawatina déception bu mu ci njëkk am di ba ko ex copain wam bi waree mu nekk célibataire, am doom bu jigéen. Mariam Dial daal dinay xam ne ni waajur bu góoru doomam bu jigéen bile am 11 at daf ko war. Si noonu mu ne déception amoureuse am bu gën a rëy ci baayu doomam jooje la ko dundee, laata muy naan lépp jaaroon na si yoon, amuñ woon benn problème ba ñu doon waajal seen mariage, mu jékkee jékkee rek daal di koy won gannaaw. Si mbirum génnub àdduna Hiba Thiam lay addu. Ay avocat wu Dame Amar ak ay ñoñom dañoo kontaan lool si bàyyi ndëgganeku bu ñu accordé seen client yi ni ki mercredi 13 ci weeru janvier ba ñuy amal seen procès bi, waaye ñoo ngi souhaité tamit ñu bàyyi leen carrément, bañ leen toppeete dara. Kenn si ñoom di maître Ousmane Diagne nee na kontaan nañu lool si lu seen client yi di dem si seen famille gannaaw 8 weeru kaso, waaye nee na dinañu def ndànk ndaxte rek bàyyi ba ndëgg nekku la, te jugement définitif bi 28 ci weeru janvier lay doon, te am nañu yaakaar lool si lu si toppani ndax ñoo ngi njortu ñu bàyyi leen, te bu attekat bi toppee réquisitoire procureur bi, Dame Amar ak ay ñoñam tëdd nañu peine bi ba noppi. Mu xamle ko ci fàttali ay avocat wu famille yu Hiba Thiam 1 milliard suñuy koppar la ñuy laaj ngir dommage ak intérêt. Tàggat yaram laa koy tëjee ak mbirum rëg-rëg mu nekk jamono ji ca États-Unis. Rëg-rëg daal dinay xam le ni juróomi combat la signé si 27 weer. Ba mu ca noppee la daal di lancé appel njiitu réew mi Macky Sall, comme nu ko mbër yu bëri defee, ngir rek mu décanté situation bi ba ñu mën a delluwaat ci arène bi. Ana ñu bëgg voiture, maanaam oto? Yaakaar naa kenn bañu ko ak Amadou Camara ca Canada. Oto wala marque oto bi ma bëgg gisuma ko, daal dina fiy jeex. Marque bu dul marque jinne, boo demee fekk ko fa. Moo xam nga bëgg Ford, Range Rover, Toyota RAV4, Chevrolet ak yeneen ak yeneen.
Oto yu taaru lool te mucc ayib, rax si dolli nag si njëg bu xéewalee ba jaaxal ma. Waaw waaw, yow mi ci bëgg da ngay woo Amadou Camara si numéro boobu ngay gis ci bar bi di +1 514 464 525 3. Bu la neexee sax woo ko ci WhatsApp, commandé oto boo mënti bëgg si njëg bu xéewalee loola. Amadou Camara am na ndawam fii si Sénégal. Yow daal woo ko rek, wax ko oto ba nga bëgg, lépp lu siy leeral dina la ko si wax. Yii njëg daal ma gis ci Amadou Camara ca Canada, ku amul oto bu taaru loola yow la neex, te nag foo gaare ñu xoolaat sa oto daal di lay naw. Yile oto yu taaru daal fii rek nga ko mën a amee, du feneen. Kon dawal woote si numéro bi ma la jox, def sa commande, wala sax bu la neexee.